Di sax ci ndigale Yàlla yi ak di wattandiku ay tereem ak teggiinu ak sun boroom ak teggiinu ak mbindeef yi. Nee na boo ko defee de da nga jariñu, da nga jariñu. Way bu ñetteel bi, fa aamilil xaaliqa bi taadimi wal xalqa bi rahmati wa takrimi. Nee na ko na nga jëflante mbindeef yi ci ak fonkeel, ak fonkeel. Na nga fonk ñépp, fonkal ñépp, bul woyofal kenn, bul doyadil kenn, bul xeeb kenn, na nga fonk ñépp, na nga fonk ñépp. Ah, mbindeefi Yàlla yi na nga leen fonk, waaye sunu borom na nga ko màggal. Waaye wow loolu lay jàngale. Na nga jëflanteeg sunu borom ci ak màggal, waaye na nga jëflanteeg mbindeef yi ci ak fonkeel ak ci yërmaande, teraanga ak yërmaande. Bu dee Yàlla ta'zim da nga koy màggal, bu dee mbindeef yi da nga leen di na nga leen ëmbal yërmaande ak teraanga. Mbokk yi, lii mën naa rataxal diggante bu ne ak morom ma, mën naa defar diggante yi. Nit ki bu xamee ne maanaam xeeboo ko ba noppi, la nga am ci njariñ nga di ko ci dimbale, nga di ko ci jox, kooko dalay daal di def ngay koo xam ne danga ko fonk. Kon dénkaane bi lu efficace la. Waaw, dénkaane bi kon lu efficace la, même boo tegee diine ji fee, même ci wàllu développement personnel, liy rataxal diggante yi, lii mën na ci lu bari. Ndax koo fonk ba noppi di ko jariñ, di ko wattandikoo lor, kooko dana la faale, kooko dana la nawloo, kooko dana la boole ci aw nitam. Fa aamil al xaaliqa bi taadimi wal xalqa bi rahmati wa takrimi. Ma ngay wéy, fa kullu man azamahu mawlaahu fa awlihi taadima id talqaahu. Radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi. Nee na képp ku Yàlla màggal, Sëñ Tuubaa nee na boo dajeek moom na nga ko jox cëram, na nga ko jox cër boobu ko Yàlla, na nga ko ko nangul. Fa kullu man azamahu mawlaahu, ku tol ni Yàlla ku màggal, Sëñ Tuubaa nee na yow na nga ko màggal, na nga ko nangul, na nga ko jox cëram, na nga ko jox cëram. Fa awlihi taadima istalqaahu, boo dajeeg moom na nga ko jox cëram, na nga ko nangul. Moom nag, moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, booy seet ci ay mbindam, ci am njàngaleem, parce que diine islam ku ci jàngale faaw nga tudd ku la fi jiitu woon. Waaye seetlul bu tuddee sëriñ si ko fi jiitu woon, lan la leen di defal. Kum tudd dalay màggal, dalay wormaal, dalay yëkkati ba ca kaw, doog a jàll. Seet ko rek, yow muy faral di dem ci ay mbindam, fu mu tuddi ab sëriñ ñi ko fi jiitu woon, nettalil koy wax wala mu wax dara ci moom, dana ko yëkkate yëkkati ba nga defee ne teg na fii, teg na kii fu mu tegul keneen. Loolu mooy ku Yàlla màggal nga màggal ko. Koy képp ku Yàlla màggal jox ko cër, cër ba nanga ko ko nangul boo dajeeg moom. Loolu nag am na ci lu nu manqué noonu. Nun am na ci lu nu manqué. Ñun ñaare fan teg sun waay duñ fa teg kenn, fan teg sun waay duñ fa teg kenn. Dañuy defe ne la sun waay man moom dong nga ko man, fam ne moom dong nga fa ne. Te loolu ku ko yaakaar it mënoo koo layal, ku yaakaar loolu mënoo koo layal. Te ñun fii ci Sénégal sunu waay yi, ku ci ne am na foo féete, ku ci ne fa nga féete da ngay defe ne xam nga loolu sax mën nga koo jàpp, mën nga koo jàpp, waaye boo ko waxee rek leneen lay nuru. Waaw, bu fekkee jël nga ka nga jël nga sa waay, bëgg ne moom dong nga fi ne, loolu sax boo ko dencee ci sa xol gëm ko, loolu ak dogu la, te ak dogu mën naa yóbbu nit fu ne. Waaye boo ko dee waxee ci pénc mi nag day mel ni da ngay jël sa waay di ko rattax ci ñi ci des, te loolu baaxut, diine bëggut loolu. Waaw, te nag boo amee dara ci xel da nga xam ne kenn amu fi cër bu jógewut ci Yàlla. Koo fi gis cër ba mu yor, Yàllaa ko ko jox. Gannaaw nag Yàllaa joxe nag, Ah, Yàlla miy joxe moo xam ku ne lam la jox. Waaw, Yàlla miy joxe moo xam ku ne lam la jox. Waaye mënoo toog fii rek jël te sax nag yu ci bari sax nag ña koy wax dañ koy wax nii rek, waaye duñ ko dund. Waaw, duñ ko dund. Ndax boo jàppoon ne sawaay moo yore lépp, doo ko gàntul dara. Lum santaane da nga koy def, lum tere da nga koy bàyyi. Ndax ñun noonu la ñuy defe? Yaakaaruma ko de, yaakaaruma ko. Waaw, fa Sëñ Tuubaa nekkoon, gëwma ne fa lañ ne. Nam saware woon ci jaamu Yàlla la ko Yàlla jaraloon, nam bëggoon mbindeef yi, nam mënoon a maslaa, nam doon wattandikoo lor nit, nam fonke woon xam-xam, gëwma ne ñun nekk nañ foofa. Waaw, gëwma ko de, jàppuma ko. Kon nag am na yoo xam ne du wàllu jullit. Waaw, Sëñ Tuubaa daal li mu santaane, li mu digle te doon ko def, mooy foofe dajeek ku Yàlla cëral, cër booba nang ko ko nangul. Waaw, fa kullu man azzamahu mawlaahu fa awlihi taadima id talqaahu, id kawnu taadimi zawi lulumi tabjila rabbihim min almaalumi. Màggal boroom xam-xam du lenn lu dul màggal cër bi Yàlla def ci moom, màggalaale sunu borom. Loolu rekk la. Cër bi Yàlla def ci jaamam bi, boo ko nangoo, boo ko delloo cër bi, cër ba nga fonk Yàlla mi ko ko jox nga fonkaale. Kon war naa yomb, war naa yomb. Id kawnu taasimi zawi lulumi tabjila rabbihim min almaalumi, wa kullu man xadalahu wastadraja fad'u alkarima min shaqa an yuxrija, an yuxrija. Lee mu wax ci ki Yàlla cëral, jox koy may, may koy daraja. Sëñ Tuubaa nee na foo ko fekk nanga ko màggal, nanga ko delloo cër boobu ko Yàlla jox. Waaye ki Yàlla nattu ci ak càggante, ci melokaan woo xam ne kenn du ko ca ñee, nee na bul ko xas de, bul ko xeeb itam nag, bul ko doyadal, bul defe ne moo ko tey. Jàppal ne Yàllaa ko nattoo lii, nga ñaanal ko Yàlla mu teggil ko nattu bi. Lii lan moo ko gën a nekk ak maanu? Ah, lii lu ko gën a nekk ak maanu? Jàpp ne nu waay mel, Yàllaa la ni def. Ki Yàlla jox cër boo xam ne dañ koy ñee, nga nangul ko ko te santal, sant ci Yàlla. Waaye ki Yàlla melal neneen, nga xam ne laaj na jàppale, laaj na taxaw, nee na kooku bu ko reetaan, bu ko jépp, ñaanal ko Yàlla mu jëlee ko ci étape bi mu nekk, yóbbu ko ci bu ko gën, bu ko gën, yóbbu ko ci étape bu ko gën. Wa kullu man xadalahu wastadraja fad'ul karima min shaqa an yuxrijahu min ashaqa. Ñaanal ko Yàlla mu génne ko ci texee di gi. Boo dajee koo xam ne xam nga ko, mu jëfandikoo luy tàggoog xelam ba xamul fu muy jaar, di jógo ka daanu, bul ne gisal rek, gisal rek, kii moonte di way baayam wala famille sàngam la bokk. Déedéet, loolu xeeb nit la, ah, loolu tooñ famille lëmm la. Jàppal ne situation yii mu toll, Yàlla moo ko ko natto, ñaanal ko rek Yàlla génne ko ci. Sëñ Tuubaa lii la santaane, radiyallahu taala anhu. Bëggul kenn defe ne moo may boppam ab cëram, bëggul kenn jàpp ne nam mel moo ni mel boppam, wala ab juddoo ko ni melal. Daa bëgg nga jàpp ne lu yëngu Yàllaa ko yëngal, lu yëngu Yàllaa ko yëngal. Ki baax, mbaaxam googu nangul ko ko te ñaanal ko Yàlla mu yokk. Ki mel neneen, ñaanal Yàlla mu génn ko ci melokaan woowu, waaye bul jàpp ni mukk moo ko tey, wala xam fii rek la mën a mujj, comme niñ koy defee ñun. Waaw, léeg-léeg ñu àtte nit ci yu baree bari yoo xam ne dara leeruñu ci. Yooyu nag du yëfi jullit. Jullit day wax lu ko leer, jullit day wax lu ko leer.
Ma ngay woy li kawnihi alxafuura walxalima walbarra walafuwa warrahima. Nee na ki baax nangul ko mbaaxam, Yàllaa ko baaxal. Ki mel ne neen ki sàggan, ñaanal Yàlla génne ko ci, ndax sàggan neexut kenn. Mu ne ndax Yàlla moom mooy xafuur. Nee na Yàlla mooy xafuur. Xafuur mooy kiy jéggale. Yàlla mooy xalim. Xalim mooy ku lewet. Yàlla mooy barru. Barru mooy ku baax. Yàlla mooy afuwu, mooy baale, mooy jéggale. Yàlla mooy rahim. Juróomi melokaan yi, benn bu boo ci jël rek war naa mën a tax Yàlla def lu ko soob ci ku ko soob, rawatina boo boole juróom melokaan yi: alxafuur, alxalim, albarru, alafuwu, alrahim. Radiyallahu taala anhu, noonu la gise woon jamono. Ci yooyu la woote. Dafa jàppoon ne barab bu ne la fa ne Yàllaa ko fa def, nay lu ñuy ñee, nay lu ñuy ñàkk ñee, Yàllaa ko fa def. Bu dee lu ñuy ñee, na ca ñooña sant Yàlla te gën a góorgóorlu. Bu dee lu ñuy yéej, loo xam ne kenn du ko ñee, kenn ñaanu ko Yàlla, nga ñaan Yàlla génne ko fi te indi fi lu ko gën. Ndax Yàlla kat moom mën naa génn fu ko soob, ni ma koy faral di wax. Yàlla mën naa génn fu ne, mën naa génn fu ne. Rahmatuhu min addunubi awsau wa afuhu min kulli afwin arfau. Yërmaande Yàlla moo gën a yaatu bàkkaari jaamam yi. Allahumma maxfiratuka awsau min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Loolu rek la Sëñ Tuubaa wax fi: rahmatuhu min addunubi awsau wa afuwuhu min kulli afwin arfau. Yërmaande moo gën a yaatu bàkkaar yépp, waaye ak njéggaleem moo gën, tiim na njégg, tiim na mbooleem ak càggante, maanaam xajoo na lépp. Fadum ala taxsini zannin bil wara takun azima sha'ni inda man bara. Moo tax muy soññee ci rafet njort ci jaami Yàlla yi. Rafet njort ci Yàlla d'abord, rafet njort ci jaami Yàlla yi. Dañoo war rafet njort ci Yàlla, waaye rafet njort ci jaami Yàlla yi. Fadum ala taxsini zannin bil wara takun azima sha'ni inda man dara. Na nga fexe ba rafetal sa njort ci mbindeef yi, kon da nga nekk ku màgg, ku yëkkati ku mbir fa sun borom. Kon rafet njort am na lu mën a yokk nit ki. Waaw, waxuma la dara, waaye rafet njort nim lay jàmm jim lay ëndil rek jar na ko. Boo rafetee njort ci ñëpp, da ngay am jàmm, sab xol day féex, doo yenu yenn bàkkaar yi wala yenn stress yi, doo ko yenu. Da ngay féex, da ngay xam ne sunu boroom ci boppam moom xajoo na lu ne. Kon boo seetee dénkaane Ibrahima bii Sëriñ Tuubaa di ko bind, lim ci waxagun lépp, lim ci waxagun lépp dara wuutewu ci ak yim waxoon nit ñi jàlloon. Topp ndigal Yàlla yi, bàyyi tereem, teggiinu ak sun boroom, teggiinu ak mbindeef yi, di màggal Yàlla, waaye di yërëm jaami Yàlla yi. Ku Yàlla màggal, nga màggal ko, nangul ko cëram. Koo xam ne dafa suufe ci ngir yenn jikko yi, nga ñaanal ko Yàlla mu génne ko ca, nga ñaanal ko Yàlla mu génne ko ca.
Ndax Yàlla moom dara rëyut ci moom. Yàlla xajoo na lu ne. Yàlla dara jëriñu ko waaye dara wàññiwu ko. Yërmaande moo gën a yaatu sunu bàkkaar yi li muy bari bari, ak njëggalam it xajoo na lu ne. Te it nga rafet njortu ak mbindeef yi, waaye rafet njortu ci sa borom. Boo ko defee da nga am cër bu rëy fa Yàlla. Lii la ko waxagul. Waaw, lii la ko waxagul. Ma ngay wéy: wal tasrifil himmata liqtifaa'i bima bihi xad jaa zulliwaa'i. Wal tasrifil himmata liqtifaa'i bima bihi xad jaa zulliwaa'i. Na nga soppi sa yitte jëme ko ci dund sunna, dund sunna. Bima bihi xad jaa zulliwaa'i, borom raaya wa, borom garaat ga, borom cër bu rëy ba muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lim ñu andil mooy Alxuraan ak sunna. Nee na nga soppi sa yitte jëme ko ci yooyu yi, Alxuraan ak sunna. Soppil sa yitte jëme ko ci yooyu yi, xam-xam. Kon soppiloo na ko yitteem, mu bàyyi lépp, yitteem yépp mu dajale ko jëme ko ci gëstu li nu yonente bi indil, salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Yonente bi lu mu indi? Diine ji. Diine ji mooy Alxuraan ak sunna, Alxuraan ak sunna. Wal tasrifil himmata liqtifaa'i bima bihi xad jaa zulliwaa'i. Wa kullu ma taamalu fal tudxilhu fi sunnatihi algarraai xaysu taqtafi. Aha, nee na ko lépp looy def nanga ko dugal ci sunnaam su leer si. Looy def lu nekk, jullit ni muy dunde sunna mooy daa war a fexe ba lépp lu muy def mu fexe ba def ko na ko yonent bi doon def. Ah, yonent bi nag nam doon dunde sunna bari na, waaye ñu bari dañ koy yemale rek ci zahir si. Zahir si baax na, zahir si baax na, waaye bu ca yem boole ci lépp. Ah, bu ca yem boole ci lépp. Gis naa it yoo xam ne mën naa yàq jëf. Jëf mën naa baax ba noppi am lu ko yàq. Sëñ Mbàkke Dem mi, bu fekkee day góorgóorlu di baax baaxlu, di fexee baax, waaye keneen kum gis ku nekk la bon ca yow mu koy lim, di ko génne, di ko feeñal, kooka mbaaxam googi muy jéem a baax, lam koy jëriñ dana ko ferewaat ci bàkkaar yi mu am fii ak àq yi. Kon ñi nga xam ne ñoom laa gis ñuy ñun ñi jéem a dund sunna, ñaare dañuy xeeb ñi ci des. Te nag dund sunna baax na, waaye boo ko defee ba noppi xeeb koo xam ne defut loola te xamoo lu tax, yaa ngay jële fii lu baax de, waaye yaa ngi koy defaat fee ci lu bon. Yooyu nag dara baaxu ci. Li baax mooy nga fexe ba di jéem a baax, di corriger sa bopp, waaye yeneen jaama Yàlla yi nañ mel nga bàyyi leen ak seen borom jalla jalaaluhu wa azza kamaluhu. Loolu moo dégg maanu, loolu moo dégg maanu. Wa kullu ma taamalu fal tudxilhu fi sunnatihi lgarraai xaysu taqtafi. Lépp looy def na nga fexe ba dëppale ko ak sunna Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Sëñ Tubaay wax nee na: fal Mustafa baabu najaati wal huda, fama lana illa ittibaau Ahmada. Fal Mustafa baabu najaati wal huda, fama lana illa ittibaau Ahmada. Nee na Mustafa mii nga xam ne mooy borom sunna si may wax, mooy borom raayawee sulliwa, di borom sunna si. Nee na moom da la Yàlla dogal muy buntu mucc bi, mooy buntu mucc bi, baabu najaati, mooy buntu njub gi, baabul xuda. Fama lana illa ittibaau Ahmada. Amuñu lenn lu gën jéem a topp sunna Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Loolu la Sëñ Tuubaa, ci loolu la xëcc, ci loolu la woo Ibrahim mi muy waxal. Wa kullu ma taamalu fal tudxilhu fi sunnatihi algarraai xaysu taxtafi. Li ngay def lépp dëppale ko ak sunna. Kon Sëñ Tuubaa daa woote Daa woote dundal sunna. Waaw, daa woote dundal sunna. Bu fekkente ne yow defoo ko it, jàppal ne yaa ko defut, waaye sëñ bi woote na ci. Bu fekkente ne man maa ngi koy def, bu mu tax ma jàpp ne gëne naa ko kenn. Bul jàpp, bu mu tax ma jàpp ne gëne naa ko kenn, ndax ngëneel fa sun borom la ne. Waaye nag li baax daal moo dañ ko war di jege, dañoo war di jéem a làmboo jikko yu baax, di gën di sori jikko yu bon yi. Waaye yow miy jéem a baax, Yàlla di la too feexal, mel ni baax dala yomb, ndax jaww ja nga ne moom lañ xam, bu mu tax nga gëne ko kenn de, bu mu tax nga gëne ko kenn. Waaw, ñun nag loolu ba tey suñ mbir la. Waaw, suñ mbir la de. Waaw, lu ñuy góor góor lum tuut tuut, dañ koy xuqantee ñi ci des. Waaw, moo tax Sénégal léegi am na fi ahlu sunnaak ahlul bidaa ahlul bidaateeg yu kenn xamut, yu kenn xamut, ay coow yoo xam ne daanaka doo xam lu tax. Bu fekkee am na lu muy jariñ it, la muy yàq moo ko ëpp. Waaw, ahlu sunna, sunna la ci la yonante bi woote. Yàlla moo ñu topploo yonante bi, yonante bi sunna la woote. Te diine jii ñuy def, diine jii ñu nu sant ñu dundal ko, ñu dund ci ba faatu, kenn gënu koo xam Seyduna Muhammad. Kon boo dee jéem a dundal sunna, yaa ngay jéem a toppandoo yonente bi ci jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la nu Yàlla sant te gën koo xam ñëpp, yow yaa ngay jéem a tegu ca yoon wa. Waaye loolu du njàmbaar, moo la war, moo la war, du njàmbaar. Bu ma ni melut man, Sëñ Tuubaa waxoon na ca gannaaw, ki nga xam ne gis nga tegul ci yoon, mu jàdd yoon, mu sàggan, mu mel ni ko saaraan, ñaanal ko Yàlla mu dëpp ko. Waaye bu ko ko xase, bu ko ko ŋàññe, bu ko ko xase, bu ko ko ŋàññe, ñaanal ko, ñaanalal Yàlla mu wëlbati ko. Wa kullu man xadalahu wastadraja fad'ul karima min shaqa an yuxrija. Looloo gën. Kon jéem a baax moo gën bañ a jéem a baax. Jéem a baax moo gën la ca des. Waaye yow muy jéem a baax, bu mu tax sa jéem a baax goog nga koy xuqante ñi ci des, taxul nga gën kenn, ndax ngëneel fa Yàlla la ne. Waaye nag jéem a baax a gën de, jéem a baax moo gën. Rikk waaye na ni jéem a baax. Waaw, jéem a baax nag mi ngi dale ci fexe ba li taqwa làmboo nga xam ko, ragal Yàlla, sóoraale Yàlla, bàyyi xel Yàlla, waggar Yàlla. Nga fexe ba xam yooyu lu muy tekki, mooy xam li Yàllay santaane, li Yàlla bëgg, li nu Yàlla tànnal, nga ne ca, nga ne ca. Li munu tere, nga fexe ba xam ko, xamme xam gu wér, bàyyi ko tëddi ko gën di sori. Lii mooy jéem a baax. Boo ni melee fa li lay xam do sukkur, santal Yàlla. Waaye bu mu tax nga jàpp ne gëne nga ko kenn, yaa nga ca yoon wa nag. Waaw, yow mi ni melut nag, jàppal ne kee moo la gën a ne ci yoon, roy ko, roy ko. Waaw, nga xam ne kon ku ne ci ñun rek situation yi mu nekk, li muy dund, bu mu jàpp ne rek ay pexeem dong moo ko ko def. Loolu lu ama am solo la. Loolu lu ama am solo la. Bu ko defee, masha Allahu, Sëñ Tuubaa nee na Moustapha mii muy Seyduna Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi, nee na mooy baabu najaati wal huda, fama lana illa ittibaau ahmada, salla alayhi rabbuhu wa sallama wa alihi wa sahbihi wa azama. Mattaxada almuridu shaykhan junna an al awaiqi fa yaxwi aljanna. Nee na Moustapha mii de mooy buntu mucc bi, mooy buntu njub bi. Amuñu lenn lu gën jéem a topp Ahmadu, Ahmadu mii salla alayhi rabbuhu wa sallama wa alihi wa sahbihi wa azzama. Mattaxada al muridu shaykhan junna. Feek murid baa ngi jàppe ab sëriñam muy pakk. Pakk ci lan?
Pakk ci gàllankoor yi. Jàppe kon sëriñ bi, maanaam yi la sëriñ bi digal, yoon wi la sëriñ bi di teg, yi la sëriñ bi di moytuloo, nee na yooyu da nga ko war a jàppe muy pakk buy dox sa diggante ak sànkute ak cànkute. Nee na boo ko defee day da nga am àjjana bu ëllëgee. Ma taxada al muridu cheykhan junna an il awaiqi fa yaxwi l janna. Radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaat yi. Kon 15 woy yooyu mooy woy yi Seex Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu defal kii ñuy wax Ibrahim, dénk ko mbooleem yi nga xam ne nitu Yàlla dana ko dénk kum yéene lu baax, kum yéene lu baax. Ndax ku la toppaloo Yàlla, moytu loola yi yàllay tere, fàttali la nga sàmmoon teg teggini Yàlla yi ak teggini jaame Yàlla yi, nga fexe ba sunu boroom nga nangul ko màggam gii, waaye jaamam yii nga séq ak ñoom yërmaande ak teraanga. Ku Yàlla màggal nga màggal ko, delloo ko cërëb. Koo xam ne dafa wone ci kaw ak doyadi, nga ñaanal ko ci Yàlla mi nga xam ne lu ko neex def, mu soppi ko, mu soppil ko tolluwaayam boobu yi, yóbbu ko ci tolluwaay bu gën a bu ëpp yaakaar. Ndax suñu boroom moom mooy xafuur, mooy xaliim, mooy barru, mooy afuwu, mooy rahim. Te yërmaane moom Yàlla gën naa yaatu sun bàkkaar yi, ak mbaaxamit aku njéggaleem not na sunu càggante ak sunu aadama yi yëtu. Te it nga rafet njort bu baax ci jaami Yàlla yi, lu am solo, rafet njort ci jaami Yàlla yi, waaye nga rafet njort ci sa boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaye da nga góorgóorlu te nag soppi sa yitte. Bi si nekk tey loo nekkoon lu dul lii ma lay wax, bàyyi ko, dajalee sa yitte ji yépp nga jëme ko ci li nu yonente bi indil, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Yonente bi moo nu indil diine lislaam ji, moo nu indil Alxuraan ji, moo nu indil sunnaam si. Sëñ Tuubaa ne nañ soppi yitte yi jëme ko ci lool yi, nañ soppi yitte yi jëme ko ci lool yi. Lépp lu nuy defati, Sëñ Tuubaa digal nañu ñu sàmmoon teeg, ñu sàmmoon te ca ak sunna Seydina Muhammad, na ko yonente bi doon defe, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Nee na moom yonente bi mooy buntu mucc, mooy buntu njub. Dara warunu lu dul, dara warunu lu dul roy ko, toppandoo ko te dund sunnaam. Loolu mooy li nu war. Yàlla na ko Yàlla yokku ndam, yokku ko xéewal ak barke. Nee na feek lii nag ab yëgle la, ndax salaatu gi mu ñaan la wax ne feek murit bi mi ngi jàppe ab sëriñam muy ab pakk ci gàllankoor yi. Nga xam ne kon daa mel ni lii ab yëgle la, ab information la. Kon ndekete sëriñ bi, taalibe bi daa war a jàppe sëriñ bi muy ab pakk ci gàllankoor yi. Waaye sëriñ ba it na yëg ne ab pakk la war a doon ci taalibe bi ci gàllankoor yi. Da ko war a fegal mu jëm ca gàllankoor yee, da ko war a fegal. Loolu moo waral seen diggante digle ak tere mënu faa ñàkk, digle ak tere mënu faa ñàkk, defal bàyyil mënu faa ñàkk, mënu faa ñàkk. Waaw, bu fa amul rek, ku ci ne ci ñoom la la war ci sa moroom manqué na. Taalibe bi bu jegewul sëriñ bi ba mën a jël ci moom yu ko fegal gàllankoor yi, sëriñ bi yëgut ne taalibe bi moo ko war a fegal gàllankoor yi, day mel ni kon Manquement am na ci seen côté ñoom ñaar ñëpp. Ma taxasal muridu cheykhan junna anil awaiqi fa yahwil janna. Maagee feek lay firi, feek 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 nangam a ngi am. Ma taxasal muridu cheykhan junna anil awaiqi fa yahwil janna. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Kon mbokki déglukat yi, noo ngi leen di